Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen actualité bi damay focus sur jaaykatu suppo yi, parce que nag dafa am ku ci célèbre koo xam ne mooy Alima Suppo, te jàpp nañ ko. Jàpp nañ ko, mooy Alima Suppo bii ngeen di gis. Jàpp nañ ko ak ay collaborateurs am, mais ak ay commerçants yoo xam ne ndeysaan dañ doon jaay suppo bi rek marché Zinc, ñu jàppale leen. Dig moo ko def en collaboration avec des médecins et pharmaciens yoo xam ne dañoo dem répertorier ay cas de nécrose, mais de d'écoulement de pus. Pus nag mooy dëtt ci wolof. Écoulement de pus maanaam mooy dëtt buy génn, fa muy génnee xam ngeen ko. Nécrose mooy boo demee ba mooy góom yooyu nga xam ne day ñuul, day teg lu ñuul. Donc xam ngeen ne loolu garaaw na, doy na war trop. Yaram buy dem wala taat buy dem bay nécrosé, xam leen ne loolu c'est très grave te mën na aboutir même à la mort. Lan moo ko waral? Mooy jamono ji li ngeen gis lu bees li ci réseaux sociaux yi mooy jaay ay suppo ak ay produits yoo xam ne da nga koy diw sa taat mu may la taat en une semaine. Loolu nag jàpp naa ne ku way, waxuma la nag ku wayee di, mais ku way koo xam ne sa xel mu ngi daw tuuti, xam nga ne loolu mënta nekk. Am na forme yoo xam ne boo ko yoree vraiment, muy forme yëpp judduwaale la. Leen de xanaa moo la mën a may chance ngay sport, parce que am na genre sport yoo xam ne boo demee YouTube nga tapé ko, genre squat yoo xam ne bu ko jigéen ñi def mën na la may forme sax bu tane bi nga yor. Mais bu fekkoon ne ñoom loolu lañ doon xiirtal nit ñi ci sport nga mën a wax, parce que sport nag mënta rey nit lu dul renforcer say muscles. Mais jël ay produits yoo xam ne même pharmacien yeeg médecins yi sax du ngeen mës a dem ci seen pharmacie di gis ñuy jaay ay produits mayetaat, parce que loolu mënul nekk. Wala ay suppositoire naan la dalay maytaat, loolu duñ ko def ñoom ñi nga xam ne ñoo jàng. Mais ñi jàngul école ñoo gën a dëgër fit ci àddina, maanaam ñoo xam ne mosu ñoo fréquenté faculté médecine, li ñu sañ a def médecins yi sax sañu amuñu fit def ko. Xëy na damaa jàpp ne ñàkk a jàng boobu moo tax ñu am fit di dugg ci yenn yi, parce que booy jaayee produit nag, nit ki boo ko jaayee mu dee, yow yaay responsable. Moo tax on ne vend pas n'importe quoi. Produit yi ngay gis ñu jaay pharmacie yi sax, avant ñu koo jël process ko ba ñuy autorisé ñu koy jaay, testé nañ ko ci ay rabu àll ba pare, ba ñu xool lan mooy résultat bi ñu doog koo jaay. Mais fii ngay gis dañuy defar rek jaay quoi, ñuy seetaan di mel ni Sénégal jungle la. Moo tax maa ngi sant bu baax état bi ñu jógee ci lii. Te du Alima mi kese de, Alima dafa siiw rek, mais gis naa ñoo xam ne dañuy jaayee produit yoo xam ne pour kàttan la. Lan la ñuy defaree produit yooyu dañ ko xam, ay produits yoo xam ne la pour may góor kàttan la et cetera. Loolu yëpp jàpp naa état war na ci jóg, ñu xam au moins produit yi nekk ci biir doon ñuy jox nit ñi ñu koy def seen biir yi, parce que loolu tamit lu am solo la. Parce que nit ñi bu fekkee ne muusuñu ba lu ñu jël rek muy publicité mensongère rek ñu gobe ko, parce que am na ñu mel noonu, état war leen a jàppale ba war a mën a saytu liy dem ci biir yi, mooy thé yi nga xam ne neen day wàññi poids, wala produit yi maye kàttan, wala yi dem ci ginnaaw ñu naan suppositoire la day maye taat. Loolu yëpp jàpp naa ne état moo fayir. Danañ jug ci lii secteur boobu, ñu xool nan la ñuy def ba lii bañ di lor doomu aadama yi, parce que si pus, écoulement de pus, fu ngeen ko dégg mooy taat buy sotti dëtt. Nécrose moom mooy góom bu dem bay ñuul, nécrosé, te nit ki sax mën na ci dee. Donc jàpp naa ne lii il était temps, te ñi ko doon def yépp xam leen ne comme état jóg na ci lii, ah ngeen seeti beneen métier moo gën ci yéen. Lii moom jàpp naa ne dootul prospérer ci Sénégal, mooy di dugg ci loo xam ne yow jàngoo ko fenn, lu dul dangaa toog rek, xaw ma foo jëlee sa inspiration, dangay jaay loo xam day maye taat, loo xam ne médecin yi sax sañuñu ko. Loolu jàpp naa ku ci nekkoon jóge ci, sinon ay ennui judiciaire nga ci am, maanaam mën nga dem sax kasu ci loolu. Sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.